رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.
وأني وأناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى. وأني وأناني وأكرم به ربا.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak mbooleen foo leen mën a nekk di ñu seetaan rek, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tey ji nag ñu amaan mbégte dellusiwaat fi nga xam ne moo di Ciki Wolof, di dëkk boo xam ne nag saa suñ ko tuddee rek suñu xel dem ci njabootuk Sëriñ Maxtaar Binta Lo. Kenn ci ñoom nag doonoon Sëriñ Amidou Lo, ñëwoon fi def fi daara. Ginnaaw ci loolu nag taxawal fi juma. At mu jot nag ki nga xam ne mooy Sëriñ Murtada Mbàkke daan fi ñëw di ko gane si. Ginnaaw nag ba mu fi jógee moom Sëriñ Murtada, ki nga xam ne moo toog ab toogaayam di Sëriñ Mamor Mbàkke tamit wéyal loolu ci Sëriñ Amidou Lo, ba ni fi Sëriñ Amidou Lo jógee ba tey mu koy wéyal di fi fekk si njaboot gi. Tey ji nag ñi ngi ak Sëriñ Fallou Lo, moom mi nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Maxtaar Binta Lo, nekk ci boppu njaboot gi, ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne moo di Ciki ngir tertu Sëriñ Mamor moom Sëriñ Murtada ci ngan googu nga xam ne at mu jot daf koy amal ci dëkk bi nga xam ne moo di Ciki. Mu ngi fi nag ak njabootu Sëriñ Maxtaar gépp ngir xaar sëriñ bi mu ñëw. Dañuy njëkkante ak waxtu wi rek, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi tey jii, mu ubbil ñu liggéey bi nga xam ne moom lañu war a amal fii tey, di bis bu mag boo xam ne dañ ko jagleel Sëriñ Mamor moom Sëriñ Murtada. Ñu njëkk ci ay kàddoom rek, mu dikk ak ñun ci bis bi ak njaboot gi niñ koy waajee, waaye ci bis bi ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Amidou Lo, lan la ci digaloon njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye ak ci daara ji nga xam ne ci lañ nekk, lan la ci Sëriñ Amidou Lo digaloon njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Maxtaar Binta Lo, ci koo xam ne rek fekk na ko ci daara ji. Kon ñun ñëpp ñu maasee ànd ko dal te teewlu Sëriñ Fallou Lo mi nga xam ne tey jii mooy xalifab Sëriñ Maxtaar Binta Lo.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bismillah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, ñi fi teew, nuyu waale ñi nga xam ne ñu ngi seetaan waxtaan wi wala ñu koy déglu fu ñu ko mën a déglu ak fu ñu ko mën a seetaane. Di leen ñaanal jàmm, jàmm Yàlla defal nu ko, defal nu ko, defal nu ko mboolem jullit ñi, defal na ko murid yi rawatina. Waaw, li nga wax ci bis bi nag moom day bisum mbégte boo xam ne bi xàmmee wunu koog Sëriñ Mouhamadou Mourtada ci boppam teewal fi boppam, ndax borom béréb bi di Sëñ Amidun, Sëriñ Mourtada moom yi moom te ko musta booleeg dara. Waaw, te Sëriñ Moussa Mourtada fekk na ko ci béréb bii. Gannaaw loolu ba mu jàllee itam ba gis ba Sëñ Mourtada tàmbalee tële ak yenn tukki yi, Sëñ Mamor ñëwal na ko fi. Gannaaw Sëñ Mourtada it, Sëñ Mamor boobaak léegi at mu ne mu ñëw fi. Xam naa su fekkee am na benn bu mu ko jëlal mooy at moom nga xam ne ci la tawat ji amoon ci réew mi ba nga xam ne daje yi yombatul woon. Waaye bu dul loolu, ba fi Cheikh Mourtada jógee ba léegi, boo ci dindee baat yooyu, la ci des lépp Sëñ Mourtada dafi, Sëñ Mamor dafi ñëw ci turu Sëñ Mourtada. Moo tax nag dikkuk Sëriñ Mamor gi la li ma njalbeen gi li ma ci njëkk a wax rek mooy xàmme wuñu ko ak dikkuk Sëriñ Mouhamadou Mourtada ci boppam. Waaw, kon nag léegi xéewal la goo xam ne ñu ngi ko njaboot gi ñoo ko bokk. Dëgg la, sëñ am moom lañ fekk si, waaye nag nga xam ne njabootu Sëñ Matar Binta gépp, képp mbokk yi ak doom yi ak sët yi ak sëtaat yi ak taalibe yi ak seenu njaboot, fu ñu fa mën a nekk noo bokk loolu.
Kon nag nañ bokk nañ ko fonk nag bu baax. Waaw, ndax léegi lay wax fii ne sëñ Amidou da daan wax ne ci ki ku ma fekk da nga xam danaa xam ne ñor naa la. Kon nag rawatina nga fekk ko fi te teertu sëñ Mourtala tax laa jóg nag, kon loola moo ko gën a neexati. Waaw, béréb bii nag ci gàttal sëñ Amidou ci njëlbéenu 60 yi rek la fi tàmbalee ñëw. Xam naa du sori 62 wala 63 daan fi ñëw tukki si ba mu yàgg, tukki bi yàgg, mujj gi ñu di ko fa béyal tool àllarba ba mujj gi mu far fi sanc. Ni ma koy waxte, sanc na fi ñaari yoon mu gent. Waaw, ndax day sanc ba njaboot gi taal fi nekk, mu tukki tukkeem, da daan tukki tukki yàgg, bu ko defee ñoo ñuy dem ak ñëw ba mu yàgg sanc ba gent. Sanc na fi ñaari yoon mu gent. Waaye sanc bii nga xam ne nag ci la nu nekk tey, su ma jëmul ay 2002 la, ba mu koy waaj dafa wax ne xam naa sama sanc yi la tax muy gent dafa antoog daara moo tax, waaye yaakaar naa bu amee daara dootu gent. Ca la xalaate mbirum daara alxuraan ji, te la mu waxoon ba mu ko fa sancee sampaale fi daara ji ba léegi day gën a yokk, rawatina jumaa ji nga xam ne itam moom itam lépp ci liggéeyu sëñ Mourtala la rek. Ndax nettali na ma ne ngan gi fi sëñ Mourtala njëkk a gane, fekk booba jàkka lañu amoon fi jox ne baraag dañ ko seng ay seng, dañ ko bordir ak seng yu ndaw. Nee na ñu ganale sëñ bi ba ngan gi noppi, ba muy ñaan, ba muy daan ñaan, mu daal di wax gone ne ko dawal ca jàkka ja boo ne nga tibb fa suuf indi sëñ bi ñaanal nu ci. Nee na kooku daal dem tibb suuf ne sëñ Amidou ma daal koy dékk suuf si ne ko sëñ bi ñaanal na ci suñu jàkka ji bala ngaa dem ñaanal na ci suñu jàkka ji. Nee na sëñ bi ne ko waaw jàkka wala juma? Sëñ am ne ko juma, yaa ko wax de juma. Nga xam ne kon baatu juma boobu dëgg ngoy ci rek, ndax sëñ bi génn ci làmmiñ sëñ bi mu ngoy ci rek ba tey juma jaa ngi nii, defe naa ne mënees na koo xool bu baax. Waaw, kon nag loolu yëpp liggéeyu sëñ Amady boo xam ne ci biir liggéeyu sëñ Mourtala rek la ko tibbee. Waaw, moo tax ma ne leen ci njalbeen gi sëñ Mourtala moom da ko mos a booleeg dara moom. Waaw, doy gum ko doy googee nag misaal moomu nun ñii fi nekkandi nan xam ne kenn ku ne falal la sëriñ bi féetale baye ba nga doyloo ko noonu yi nga xam ne noonu la doyloon sëñ Mourtala, bu boobaa sa lépp dana la fa fekk. Waaw, béréb bi nag sëñ am kon li ma la wax dem na bàyyi na fi ak njaboot ñoo xam ne ñi itam liggéey bi ba mu fi jógee ba léegi xanaa yokk la ñuy wax, waaye wàññi ko de gisuñu fu mu wàññi koo bokk. Kon nag teg na ko ci loxo yu wóor yoo xam ne yi mbokki taalibe yi ñi fi ñëw di ziyaara si ak ñi fi ñëw di teertu si sëñ Maam Mor wala sëñ Maam Mor ak ku fi ñëw ku ne ngir dara, la ma leen wax la ngeen fi daan wut si ba tey mi ngi fi. Sëñ Amidou wàcc na dem na, waaye liggéey bi mu ngi fi te jeexagut. Kon nag lu fi waaye daan wut si mi ngi fi ba tey. Kon nañ góorgóorlu fonk béréb bi, fonk bis bi, te saa su ne rek bu ñu leen ci wooyee bay ba ngeen sawar cawarte gu ngeen amoon bu ngeen fekk borom rek ngeen am cawarte gu toll noonu, te xam ne li ñu fi daan wut ba léegi mi ngi fi rek. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla nag ci barkeb Sëriñ Touba ñu ñàgg fee ñëw, yàgg teeru kilifa gi, te liñ fi taatan lépp muy at mu ne rek muy gën a doon di gën a bari. Waaw, te luñ fi def rek nu mu mën a toll yàlla jàppandil ko te mu nangul nu ko, ndax liggéeyu yàlla moom lu mu tuut tuut bu ko nangoo rek lépp xëj na ci. Kon nag mu ngi noonu rek, loolu rek laa ci amoon damay wax di ñuy ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Salaamaaleykum.
Mbokk yi, kon ginnaaw bi ñu jugee ci Serigne Fallou Lo, kenn ku ne xam na ne moom mooy xalifa Serigne Makhtar Binta Lo. Niñ ko waxoon nag, mi ngi fii ci ki tey ànd fi ak njaboot gi yëpp. Jamono ji nag ñi ngi ak Serigne Mourtada Lo, moom mi nga xam ne moo jiitu ci njabootuk Serigne Amidou Lo, muy Serigne Amidou Lo mi nga xam ne bu ñu waxee fii ci Ciki ak njabootu Serigne Makhtar Binta Lo, suñu xel ci moom lay dem, ndax barab bi ñu nekk moo ko sos, def fi jumaa, def fi daara alxuraan. At mu jot Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Mourtada daan ko fi fekk si. Ba ren jii nii tey jii mu yemoo ak 12 février 2023, Serigne bi nar a ñëw fii gane si ko. Moom it ñu bàyyi ko rek mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moom lay jëmale ci ñi nga xam ñoo ñuy seetaan, moo xam ci biir réew mi ak ci bitim réew, jëmale ko ci bis bi ak solo su mu am ci ñoom ñi nga xam ñoom la sëriñ bi fekk si, waaye solo su mu am ci dëkk bi nga xam ne moo di Ciki. Ginnaaw bi ko sëriñ bi sosee, ñu gis ne loolu waral na saa su ne njabootuk sëriñ Touba at mu jot ñu ñëw fii ci dëkk bi. Kon sëriñ bi ñu bàyyi la ci kàddu yooyu rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu te di leen gërëm di leen sant.
Sant mbooloo mi yëpp te xam ne mbooloo mi liñ fi ñëw, li ñu fa war a dajale mooy ñëw Cheikh Mouhamadou Mourtada lañ mën a wax, ndax Maam Mor Mbacke moo fi sëñ Mourtada, te yëf yi diggante sëñ Ami la woon ak sëñ Mourtada. Bu demee ba sëñ Mourtada nekk te sëñ Maam Mor di ko wéyal, kon dañuy wax ne sëñ Maam Mor ko am wëllëre la, te wëllëre moo ngi koy sàmm ba nag ne taalibe yi itam xam nañ wëllëre ba tax lépp lu ñu jàppoon bu ñu wootee ñu bàyyi ko ñëw ci. Kon ñun ñoo leen amel cant ak ngërëm. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bii ngeen def, yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyi seen yitte ñëw di jël lii di ko tasaare ci àdduna, ñu xam ko, xam lan mooy fan mooy Ciki. Am na ñoo xam ne boo leen laajee fii Ciki xamuñu ko woon, waaye seen liggéey bi dana tax ñu xam kan fan mooy Ciki. De yëf yi nag li ko fan wëndu mooy sëñ bi daara la doon samp, jàngale alxuraan, ndax ay doom yuñ koy jox te yoru doon dara, mu ne kon loolu gàcce la ci moom ngir mu ñu koy jox ay doomam, ay doomi jàmbur, mu di ko yóbbu ci daan, kon na sampat daara ji, ndax daara ji yàgg na ko samp, ndax defe na man bu muy judd daara laa fekkoon mu yor ko. Dem ba yàgg xëy na léegi jamono fank mu daara ja faa mu demaat ba loolu jot ko mu dellusiwaat ci. Kon alxuraan la fi doon jàngale ak yar. Ba mu dem ba yàgg jumaa ji fekk ko fi, sëñ Mourtada nag fu mu daan nekk sëñ Mourtada fekk ko fa. Keroog ba mu fiy ñëw de daf ko fekk ci benn néegam bi muy néegum ñax mu yenn fan ne ko waaw bu ñu fi amoon sax ab ki daluwaay de di ko waajal at mu ne. Kon nag loolu mel na ne màgg na. Sëñ Mamor bi ko fi yàlla bàyyee bi mu dikkee mu wéyal loola, at mu jot suñ ko waxee mu ne seet leen nu ngeen ko bëggee rek. Kon nag day mel ne ñoom ñoo am wala waaye lu ci manqué ci yoon ci ñun la. Loolu daal mooy li samp daara ñu alxuraan la wax ak yar. Suñ ko naree am alxuraan te amuñu yar, bu ñu am xula alxuraan ja. Kon day mel ne boo amee alxuraan te amoo yar it amuñ njëriñ. Boo yaroo te amoo alxuraan kazalik, boo yaroo am nga alxuraan am nga lépp. Kon nag lii moom moo waral bis bi am fi ñoo xam ne seen njaboot ak fi at mu jot lañ leen di gis, suñ dikkee siyaare gis seen doom saafante ak ñoom, xam ndax daara ja ma ngay dox wala doxut. Soo ci gisee lu la neexut nga wax ko, te yaakaar naa ba léegi amul ku ci ñoon sama doom ji ne. Loolu nag kon mbégte lañ ci am ak sa kontaante bu wér-wér. Di leen sant yéen tam bu baax wax te di leen ñaanal seen liggéey bi sun borom tabaaraka wa taala mu defal leen ci lu kawe seen jot. Donc yooyu tàmbalee ko ci mënu su ko lim, bari nañ lool. Ñoom dañoo dem ba ñibbi, am lu seen xel dem, ñu ne ñun kat war dañoo am kóllëre sëñ bi, ndax lu ñu am ci alxuraan sëriñ bi moo ko def. Kon nag nañ delluwaat ci daara ji wu seet lu fa jaadu, maanaam te nañuy jàngee ñu def ko, def ci suñ kamtalaay kattan. Xëy na ay gone la mënuñu dara, waaye ñu ngi taqale ba barki waxtu wi daaw lañ ne dañoo bëgg am mbaar mu ñu jàngee, ñu teg fa fondation ba sëñ Mourtada Mamour mi moo leen tegaloon xeer ba. Tey defe naa boo fa demee da nga gis ne fondation ba génn.
وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا.
وحيدا من حفيظ ملا الجلبان على تعالى بعد ما كنت هالكا بجاه الذي قد زين الحلم والغربا أنادي في سر وجار وأرتجي صلاحي وإصلاحي في أهل والتربا سلمت له لا للعدا ثم كان لي وكان كتابه يكشف الكربا سلمت له لا للعدا ثم كان لي وكنز كتابه يكشف الكربا هداني به ربي وأهدي بنوري إذا ساء ربي سوي البعد والقربى إلهي لا تبايعني وسلما وجل بامتنان السم والتؤمن تربا لك البر والبر الذي قلتني له ففي البر أمن الأمن والتكرم الجنبا خلق الإله إلى ما يسرني وببصير الأحياء روت به سلبا رجوت فراقي سرمدا جملة
Aouzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu ñu tudd léegi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa gi nga xamante ne bi moo fi teew tey, muy Serigne Mame Mor Mbacke ibnu Serigne Mourtada ibnu Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy nuyu Mbacke bu baax, di ko ziyaare, di ñaan mu jël nuyoo boobu tegal ñu ko ci loxo alxalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Muntaxa Bachir Mbacke. Yàlla na fi yàgg lool te wér, ba li mu naa la liggéeyal maamam ju baax ja ci yoonu murit ak ci lislaam mu mottali ko te ànd kook taalibe yépp. Di jël nuyoo tamit di ko teg ci loxob Cheikh Mouhamadul Fadil Lo mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Makhtar Binta Lo, di ko ñaan moom it mu jàllale ñu nuyoo boobu ci mboolem njabootu Cheikh Makhtar gi. Di jël kàddu yi ñuy yëkkati di kàddu yi Serigne Moustapha Lo, nga xamante ne bii noonu la ñu amee woon aada at mu jot di ko yëkkatil. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix ak làmmiñ wu jub ba ñu mën koo jàllale li nga xam ne yéene na ko ci xolam, war koo jàllale ci njaboot gi. Sëriñ bi, Sëriñ Moustapha nee na mu ngi lay ziar bu baax, moom ak njaboot gi yëpp, di ñaan tamit Yàlla yàggal la fi lool ci sunu kanam, nga yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk njaboot gi. Lépp loo xamante ne bii kóllëre la goo xamante ne bii façon nañ ko ak waa kër gi yëpp, ñu mën koo mottali. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, barka Cheikhul Khadim. Sëriñ Moustapha nee na mu ngi dalal gan ñëpp, di tatagal ñëpp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di leen wax na it kontaan na ci yéen, bég na lool ci taxawaay bi nga xamante ne bii taxawee ngeen ko bis bii. Ndax jamono boo xamante ne bii jàpp nañ ko rek, muy mbokk, muy xarit, muy am di jàmm, kenn dootu am jàmm, kenn dootu dalale tànk bis bi jàllut. Kenn ku ci nekk da ngay daal di futteeku rek, jël sa laxasaay def ci sa ndigg, Fas yéene taxaw ba bis bi jàll. Kon Serigne Moustapha nee na mu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa du ñàkk nag ñu am ci ñoo xam ne dañ leen tudd, ndax ñi ci jàpp yëpp mënee suta jaar ci seen tur, waaye am na ñoo xam ne buñ leen tuddee rek mën nañoo wax ne jàllale yóbbaale nañ ñëpp. Ki ñuy jiital ci kooku ci ñooñu muy monsieur le maire de la commune de Ngélou, muy monsieur Dame Diop. Wax dëgg yàlla bis bi moom jàpp na ci, yabal na ay njabootam ñu ñëw lu jiitu bis bi, waxtaan ak sëñ bi, laaj ko li muy yittewoo, sëñ bi wax ko la ñu lam leen wax, def nañ ca seen kemtalaayal kàttan. Tey jii tamit yabal na délégation ñëw fi, kon ñu ngi koy jaajëfal di ko sant. Waaye niki noonu tamit noonu lay gërëmee professeur Ngagne Sène, ndax ñëw na fi, yónnee na fi, kon participer ci bis bi comme ni nga xamante ni bii noonu la ko mbokkam yëpp defee. Waaye niki noonu tamit Alaaji Cheikh Kassé moom it ñëw na fi biig indi teraangaam jàpp ci bis bi yëpp. Niki noonu lay sante di gërëm nag mbooleem dawaayir yi nga xamante ni bii yëpp tey bis bi su taaroo ba mel nii ñoo ci dugal seen loxo, jàpp ci jàpp gu wér. Ñu mën caa ràññee daayira bi nga xam ne moom la ñu tuddee Ahibaawu Cheikh Hamid, mooy soppay Serigne Hamidun Lo yii ci ki nga xamante ni bii ci ki la ñu fekk baax. Dama koy wax at mu jot sëriñ bi di ko fàttali, waaye ci ki moom sëñ bi dañ lay kalaamee ak moom jamono bu nekk rek. Waa daayira bii nga xam ne mooy Ahibaawu Cheikh Hamidun Lo, wax dëgg yàlla bis bi taxawaay biñ ci taxaw rafet na lool, mucc na ayib. Mu ngi leen di sant bu baax moom sëriñ Moustapha, di leen ñaanal, di leen kalaame nag ak ñoom. Sëñ bi nga ñaanal leen bu baax a baax a baax. Niki noonu daayira Mafatihul Jinaan nga xamante ni bi ñooy soxna yi nga xam ne ñoo méngoo bale la nettoyer ëtt bi ak jumaa ji ak penc mi yëpp. Jamono bu nekk ñoom it ñu ngi fi ñëw di fi teew, waaye tamit di fi ñaq, waaye bu ñu paree lu ñu fi dajale dañ ko fi dajale ngir def ko ci kër gi ci liggéey bi. Te soxna daayira Ahibaaw Xadim Ibra Ñang moo ko jiite, mu ngi fi moom it teew. Waaye daayira bii nga xamante ni moom la ñu tuddee Miftahul Jinaan te soxna yi jiite ko, te soxna yi taxawee ko, soxna Binta Ñang moo ko jiite, moom it di jàmbaar lool. Waaye ni ki noonu tamit daayira waa Touba yi nga xamante ne soxna Bintuloo moo ko jiite, muy Maxaalixu Niiraan, soxna Bintuloo jiite ko. Ñoom it at mu jot danañu teew fii boole ko bu ñëwee dajale seen àddiya nu mu toll, bu ñëwee ñu ñëw jébbale ko. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, sëriñ bi nee na gis na seen liggéey, jërë ngeen jëf. Ni ki noonu tamit daayira Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan mooy soppe sëñ Ami yeeg ñi nga xamante ni bi dañ doon jànge fii ci daara ji ba génn jóge fii, nekkatuñ ci daara ji, waaye seen loxo ak seen xel ak seen xalaat yépp rek ñu def ko ci daara ji, dajaloo ngir lépp lu suqali daara ji. Ñooñu sëriñ Mor Lo moo leen jiite. Ñoom it wax dëgg yàlla fa tabaarakallaahu seen liggéey gis nañ ko, ñu ngi leen di jaajëfal. Niki noonu daayira ñoom rek gu mag nga xamante ni beng ci njaamur, wax dëgg yàlla ñoom it def nañ délégation bu mag a mag ñëw, waaye tamit andi seeni addiya, ànd ak seeni participation ci daayira ci bis bi. Ñu ngi leen di sant ñoom it bu baax te di leen gërëm. Niki noonu tamit maire bu Faas yabal na fi délégation, ñëw nañ fi, Dame Kébé moo ko jiite woon, ànd ak Serigne Khalifa Kébé ak ñeneen ñi mu àndal ñëpp. Fa tabaarakallaahu ñu am solo ci Faas ñëpp teew nañ tey. Niki noonu tamit sëriñ bi nee na mu ngi saa jaajëfal nag di sant waa dëkk bi, comme ni ma ko waxee woon léegi, ak dëkk bi tund wi ñu wër yëpp. Mën nañoo tudd dëkk par dëkk ci ñi fi teew, xam nañ ñëpp, xàmmee nañ leen, ràññee nañ leen, waaye waxtu yi moo xat te am yeneen kàddu yu fi war a jib. Waaye kon dañ koy tënk ci ne mboolem fu waay jógee ci tund wi ñëw teew ci bis bi, na yëg na ne gis nañ ko, sant nañ ko, jaajëfal nañ ko.
Yàlla na ko sunu borom, yàlla na leen sunu borom fay barke Cheikhul Khadim. Tànk dikk yëg dellu yëpp, yàlla na ko sunu borom bind aw yiw. Waa dëkk bii di Ciki nag, ci ñoom la ñuy mujje kàddu yi, kàddu cant yi. Comme ni ma koy waxee rek, fii la xewee, ñoo am chance bi. Waaye tamit bi ñu amee chance bi tamit sàggane wuñ ko, ñi ngi koy jàpp di ko def, di ko toppatoo ba wax dëgg yàlla képp ku fi ñëw rek sa xol dana sedd, dana bég, da nga xam ne ñii ñu sopp Serigne Amidoune la, waaye ñii ñu sopp Serigne Mourtada Lo lañ, waaye ñii ñu sopp Serigne Moustapha Lo lañ. Te yamut ci bis bii rek, heure bu ñu yëgee na sëriñ bis nangam mooy soxlaam, ñoom ñëpp bàyyi nañ seen yitte taxaw ca liggéeyam booba wala soxlaam soosa ba ma faju ba lépp jaar yoon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, sëñ bi di la kalaamewaat ak ñoom rek nga yokk leen ak ñaan. Di wax rek ne nag jumaa ji nga xamante ne bi sëriñ Hamidou Lo moo ko fi sosoon, sëriñ Mourtada Mbacke tegoon xeer wi, ñu dem ba mu àgg, sëriñ Mamor mii moo ko jiite, jullee ko, julli ko, ñu ubbi ko. Boobaak léegi dem na ci 10 at yu teg, 12 at. Wax dëgg yàlla waa tund wi, waa dëkk bi, taalibe yi amaat yéene yeesalaat jumaa ji. Bëgg nañ népp lu jumaa di mel mu mel ko. Ba fi ñu toll xëy na xataay bee taxoon sax, waaye commandé woon nañ ay bunt ak ay fenêtre ba mu war a mën a agsi. Kon jumaa jooju la ñuy soññiwaat sunu bopp, di soññi mbokki taalibe yépp yi fi nekk, di leen wax ne yàlla kat moo santaane, moo ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Li ngeen yor def ko ci seeni poos, moomu leen ko. Li ngeen ci moom mooy li ngeen def ci yoonu yàlla. Lépp lu ci waaye def ci yoonu yàlla, na xam ne loolu mooy li koy jariñ, loolu mooy li koy amal njariñ. Kon jumaa ji sëriñ bi taxawoon na ko ba mu yegg, war nañ koo yeesalaat. Ñu ngi ñaan mbokki taalibe yépp, kenn ku nekk na ci dugal loxoom. Ah, suñ ko mënee tàmbali léegi nag, ñu tàmbali ko. Fu waay nekk rek, bu làmbee poosam lu mu daj na yëkkati joxe ko, incha allah ñu tàmbalee ko liggéey bi, wala boog ñu continuer ko ci liggéey bi. Ñuy ñaan mbokk yi tamit ku mën a fu waay toll te mën a laaj na ko laaj, te bu mu am benn coow, ñu mën a continuer liggéey bi. Beneen bi ci des mooy heure bii daaw sëñ bi bi nga fi ñëwee tegaloon nga ñu aw xeer, muy xeeru daara ji. Mbaar la, mbaar moo xamante ne bi mbaarum jàngu la. Gone yi fa tabaarakallaa góorgóorlu nañ ba defar fondement bi ba mucc na ayib. Waaye tamit ñu ngi sàkkuwaat ci mbokki taalibe yi, di leen soññaat ne mbaar moomu tamit de bëgg nañ ñu dugal ci sunu loxo, taxawu ko ngir tamit fa ñuy yéene mu àgg fa, ñu àggale ko fa. Ah, su ko defee kon sëñ bi ñu lay xamal ne ci bis bii de taalibe yi jàng nañ fi 108 kaamil alquran, 100 kaamil ak juróom-ñetti kaamil jàng nañ ko ci bis bi. Def ko àddiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye def ko àddiya Cheikh Ahmadul Khadim, waaye àddiya Cheikh Makhtar Bintaloo, waaye àddiya Cheikh Hamidun Lo ak mbooleem boy dawlu yëpp. Kon ñu ñaan yàlla na yàlla nangu yëpp. Li mu kaamil yi alxur xasida yi nag dafa bari ba mënuñu koo takk, waaye moo tax dañoo wax rek ne lim jàng nañ fi ay xasida yu baree baree bari. Kon loolu yëpp def nañ ko ngir participer ko ci bis bi. Kon daal Mbàkke, kàddu yi daanaka mu gudd mu bari, kàddu yi cant la, di la wax dalal jàmm, di la tàllalaat suñuy loxo, di la di yeesluwaat, di la xamal ne daal sëb ëtt a ngi nii comme niñ ko xamee ñun ñëpp. Waaye tamit njaboot gaa ngi nii jàkkaarloog yow, kenn ku ci nekk la mu bëgg ci xolam na ko fas te ñaan ko. Incha allahu bu sëñ bi jëlee kàddu bu ñaanee loolu dana faju, dana saafaru ci kàttanug yàlla. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Serigne Khalifa ak njaboot gi yëpp ñu ngi leen di sant. Cheikh Mouhamadul Fari, Cheikh Mourtada, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen jaajëfal. Kàddu yi lu ci dëng nañ moo ko jéggal, lu ci jub rek ñu xam ne c'est ndimbalal sunu borom subhaanahu wa taala la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, noo ngi lay siyaare gannaaw bu nuyoo Nu yóbbu taalibe ak sëriñam. Sëriñ bi sëriñ Fallu, waaw, sëriñ Fallu Lo sama baay moo war a jël kàddu gi, waaye nee na fi wax fi ci sa kanam daf ko tële lool ni ma ko tëlee, waaye nag lu ci lu fi wax rek sunu mbokk mi wax na ko. Kon nag mbooloo maa ngi yaa xam li gën ci ñoom ak li gën ci nun, Mbàkke nga ñaan nu ko ci sa barke baay, sa barke maam. Gannaaw bu la sante di gërëm di ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg lool. Sëriñ bi nee na moom de xolam bi sedd na lool, na nga xam ne noonu la xoloo sëriñ Amidou Lo sedd woon keroog ba ko sëriñ bi njëkkee taxaw, na xolam sedd woon, nee na su ko mën a daw day roon, waaye tey ji dafa mel ne dafa lam yëpp yëpp yëpp, taxawaay bu mu fi mas taxaw rek tey xolam gën a koo sedd. Kon nag xolam bu sedd boobee nee na nga defar ko bokk ku bokk ci naar ñoom rek, ku bokk ci naar ñoom rek na ja bokk ci xolam mu sedd bi la wax. Ah, mi ngi gërëm sama rakki bopp yi nga xam ne ñooy lépp, Mouhamadou Mourtala ak Moustapha ñi nga xam ne ñooy lépp. Ah, nee na nga leen ñaanal li ñu def tey at bu ne ñu gën koo mën rek. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ñi wuyu siit nee na ñi ngi nii sa kanam, lenn ci ñoom ñi ngi nii, lenn ci ñoom la wax, waaye li nga xam ne ñoo yéene sëñ Amidou Lo, ñoom mbokk sëñ Amidou Lo ñëpp ñëwuñu, waaye lii ñëw nee na nga leen defal loo xam ne képp ku dajeek ñoom wala ku dëkk ak ñoom wala kuñ fekki, ah, xéewal yooyu nga am ca ci barkeb sa waajuru nag sëñ Mourtala Mbacké. Kon nag Mbàkke jërëjëf de, jërëjëf nag day baat bu gàtt waaye mënu am lu lool noonu. Jërëjëfati Mbàkke, ñaan yi nga xam ne ñaan nañ ko fi nang nu defal ko ci sa barke baay rek, ah, Yàlla nang ko. Ah, man nag man ci sama jëmi bopp nag di seen lépp, bàyyi seen mag mooy seen lépp, may ñoom ma lu ci manqué ci man la, lu ci manqué ci man la, waaye ñoom ci seen bopp lañ war a def, def nañ ko baax baax. Kaddu gi ma jël, ah, dañ ma ko jox, waaye moo kuy waxal sa bopp war wax dara. Man nag sëriñ bi xam nga ma, ah, su ma waxee rek dana métti lool, su ma waxee ci yow dana métti, su ma waxee sëñ Amidou la wala sëñ bi dana métti lool, ndax kenn laa ci ñoom, kenn laa ci ñoom. Kon nag Mbàkke nga ñaan nu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Fadil, ñu ngi lay nuyu, jaare ci yéen nuyu njaboot gi yépp, muy sëñ Xalifa ak njabootu sëñ Amidou ak njabootu Cheikh ak njabootu Cheikh Matar Binta gi yépp. Di nuyu tamit taalibe yi ak bokk yépp yi nga xam ne ñëw nañ fi di fàttaliku sëriñ Amidou Lo. Defe naa ne bis bi loolu moo ci gën a am solo. Dafa mel na ñun bu ñu xamee bu baax ñëw dundal si bés boobu wala fekke si ko moo ñu war a yëkkati, waaye ak ngan waruñoo yëkkati. Kon bala ñuy sori rek, ni ko sëñ Xalifa waxe woon sànq fële, ñu kenn ku nekk jàng li nga mën ci ay ixlaas. Waxoon na 11, ku man 13, ku man loo ci man, waxagul na ñett wala 11 wala ñett, lu ci nit nam ci saar boobu, ndax dafa am lu bare lu ci yonent bi wax ci saar boobu sallallahu alayhi wasallam. Ndaxte ñaan dafa nekk loo xam ne fële kenn du ko fa doyal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jooju ngeen di dégg ñu ko wax du dara lu dul ak ñaan rek. Te egg nañ ci sax buñ ko tuddee ku ko waxul ñu di la ca digg leneen. Te xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne loolu dina doy, kon Yàlla moo tuutiwul te màggaayam tax na lu fa nit am ci xéewal rek du doy, ndax du fa jeex.
Te doyewu ko dara. Kon ñooñu Yàlla na leen ko ci Yàlla defal. Kon sëñ Fadel, ñu ngi lay nuyu ni ma ko waxee, di nuyu njaboot gi yëpp, sëñ Xalifa ak njaboot gi yëpp ak taalibe yi ak dëkk bi saxit ni ngeen ko waxee léegi, ak gox bi, tund bi nga xam ne saa bu ñu fi ñëwee ñëpp dajaloo fi. Te may wax ne bu leen ko tudde sax ngan, jàpp leen ne rek fàttaliku la sëñ Amidou, ñu ñëw di ko teewe si. Ñëw bi nag lu ñu neex la, ñu sant ci Yàlla bu baax. Yàlla na Yàlla dimbala ñu di ko def lu yàgg ak kàttan, ndax ku fi ñëw lu baax rek nga fiy jële, te lu baax du doy. Àddina dana nit dana ñaan gudd fan, waaye bu xamee lam tax mu war koo ñaan mooy benn bis bañ koo raw boo xam ne jéemu cee fàggu loo xam ne pour ëllëg la. Waaye gudd fan toog noppalu rek ak ne ci sa bakkan, ndegam manis na koo def sax jaru ko. Fii tamit wax nga ko sànq, sëñ Murtada dafa am fu mu tegoon sëñ Amidou Lo, jëlale naa sax lu tàmbale ci sëñ Maxtaar Binta, ndax njaboot gi sant nañ Yàlla it buñ ci bokkee, donte sax léeg-léeg ñu bëgg ñu cee génne. Sëñ Xalifa léeg-léeg mu wax a wax a wax bu bëgg noo génne rek famille bi, waaye duñ ko nangu ndax dafa am solo ak bokk. Ku am foo cay bañ rek xamul ne am na lu ne ca biir, waaye bu dee lu baax la da nga cay jéem a dugg, waaye kenn mu du la ca war a mën a génn. Loolu it jikkoo tax ak doxin ci àdduna ak xam àdduna. Am na ñu defe ne xam àdduna boo amee oto, am mbubb, am xaalis, am nangam nangam, nekk ci kërëb kërëb, loolu du xam àdduna. Xam àdduna mooy nga xam ne jaarukaay la boo xam ne dafa am foo jëm, te la la fi indi woon, ki la fi indi woon dalaa sànni woon rek, muy sunu borom moonu jalaxoon rek nu dugg fi. Ndax liñ ne xëy na Iblis a def ak loolu moo jaxase, waaye Yàlla moom dogaloon na lépp bu noppi. Kon moo bëggoon nu def lu tax mu mën noo génne fa newoon, ndax xëy na foofa bànneex lay doon wala nooflaay lay doon boo xam ne du dakk. Waaye teewul li muy doon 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 sunu borom moom nu nga xam ne bu ko neexoon du ci jaar jël benn di ci benn leeral di wax ne lii bu ngeen ko defee wala mu dinu tere dara ak dinu ko digal, dañoo bàyyi rek. Waaye lam tax mu dinu tere dara, xamoon na ne fokk mu indi dara loo xam ne ndax dafa màndu, loo xam ne dana tax du mën a nekk foofu ba faaw. Waaye loolu lépp boo ko xoolee, la ca gën a am solo mi ngi dugge ci jikkoy doomu aadama. Jikkoy doomu aadama, maanaam jikkoy doomu aadama moo ko mën a dugal ci lu ne. Bu dee safaan ba moo ko ci mën a dugal, bu dee lu baax la tamit jikko ji moo ko ci mën a dugal, ndax moo koy xelal, mooy xel. Xol day téye, waaye xel nag mooy dem fu ne. Loolu nga xam ne moom la wax, moom laay wax ne li Yàlla wax aadama lu doy waar la. Wa laqad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azman. Baat boobu daf moonu topp, ñàkk détermination moonu topp ba jikko ju ne mi ngi jóge ci loolu. Bañ a maandu, bañ a gëm gu doy, bëgg dugg lu sa yoon nekkul, bañ a seet loolu lépp loo xam ne rek lu jikko mën na, baat boobu mën na caa jóge ci loo xam ne mën naa détruire nit, mën naa tas toj, mën naa jaxase nit ba du jaar ci yoon wa nga xam ne mooy tax Kon loolu mooy tàmbali ba sunu borom jële nu foofu indi nu fii. Bu ko neexee mu indi nu fi mu sax faaw nu nekk ci coono dem ak lu ne di fi nekk te du tax bu ëllëgee du nu ci dig dara. Waaye teewul mu may na leen beneen sens. Ngeen fa ma leen di yóbbu du neex, waaye ngeen jéem fa lu metti metti, ngeen jéem fa li ma leen fa digal nag lii la rek. Ngeen jàpp ne kenn la, lu ma leen wax ci ku ma yebal ngeen gëm ko, lu ma defit ngeen xam ne lu ma leen tere it ngeen xam ne seen leer lor la, lu ma leen digal ngeen xam ne seen njariñ la. Weesuwul loolu. Kon daraam lu ci nekk lu ko ci nekkal amu ci. Loolu nag bu fekkee am na, kon fii jaarukaay boo kon xam ko mooy nga xam ne fii da nga fee war a jaar rek, loo fi am lu dul lu baax rek da ngay sànq sa waxtu. Bu fekkente ne loolu moo am, Yàlla yebal ay yonentam, mënoon naa nekk benn wala sax du ko ci fekk, dem leen rek ngeen lijjanti, wante def leen li, def leen li, ku ne di ko lijjanti noo ko xamee wala ngay defee lu baax wala yaa xam. Waaye dafa yebal ay nit mu ñu ñëw nekk ay nit na ñoom di lekk ka naan. Nga xam ne loolu liñ ci jublu rek mooy may na nu di leen xool, suñ nu waxee suñu neexee bañ, suñu neexee songu leen xeex ak ñoom, rey leen sax bari na ci, ndax yonent yu bari dañ leen rey. Loolu lépp muy rek di seet bàyyi nu ak boppam. Kooku nag bu Yàlla demee tamit ban defati ba ñoo ñëpp amatul, yonent yi bari nañ lool, 313 la ñu, waaye ëpp nañ ko sax ci ñi ñu yónni ñu am kii. Wante bu loo buñ jeexee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba mu jeex, bu fekkonte ne dañoo bàyyeete yi tamit ci wax yeeg yëf yi dana doy waar lool, ndax lislaam ku la ne amul woon ay jafe-jafe ci tàmbali ba day wax rek bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee jafe-jafe bari na lool, lu ne mënoon naa am, ndax loolu moo am ci yonent yépp yi dem. Saa buñ demee ñay nekk seen ginnaaw jaxasoo ba bari, ñiy weddi, ñiy jaxase wax ja. Waaw, loolu di aslaam Yàlla bu ko taw teyul woon moo doon gën a garaaw sax. Waaye liñ ci aar mooy fexe ba indil ñu ay nit ñu baax. Sëriñ Tuubaa bokk ci, nu am chance boobu mu nekk ci sunu biir, ndax Yàllaa ko wax fu ne am naa fa lu ma fay ku ma fay teg koo xam ne moom ñoo may bokk, duñ doon ab yonent sax dëgg la, waaye daanaka mission bi moo gën a metti sax. Kon nag nun bu nu amee ay ñooñ, ñoom itam Sëriñ Tuubaa itam am ci am modèle am di jël ay nit di leen taxawal, sol leen la nga xam ne mënuluñ koo amal seen bopp, lam fekkoon ci ñoom ci jikko ak juddu ak xam seen boppit mu téyeloo leen ku ñu téye ko. Kon kooku tamit am na stratégie boo xam ne noonu rek la mën a tax lii lépp am. Sëñ Matar Binta bokk ci booba ba tey it ku xam tey seetlu du wax pour kii, waaye njaboot tamit ci seetlu bëgguma nag ñu bëgg a yëkkati mbagg, waaw, wante bari na ci, ndax nit dañuy wax nit ku yiw, as-saalihiin as-salaaxa mooy yiw, waaye boo ko waxee ci wolof day mel ne rek boo solo wala boo nangamee wala kii, waaye sa yi saalihiin ku ko wax ci baat bu baatu arab bi xam ne benn niveau la bu kawe boo xam ne du lu yomb, ndax dafay bari lu muy composé, lu muy luy dajale ci moom man koo soog a nekk. Ñu yaru ci daara, yaru ci, amu ci gone, amu ci mag, koo ci gisee xam ne kii yaru daara. Yaru daara mooy lan? Xaw ma sax daara mooy lan. Baat bi moom yéen a na ngeen ko déggandoo, dem nañ ba banaliser ko sax, ba boo ko waxee sax dañuy def mooy kon boo xam ne xamul dara. Waaye mooy barab ba nga xam ne dañ lay raxas, dindi la ci sa biir ba dara duutu ca mën, kenn duutu ci mën a def lu dul lu baax, lu dul la kenn du mën a dindi la ci nekk ci lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne opéré nañ ko, am na opération juróomi yoon. Lan mooy lan lañ ko doon opéré? Kooku jarul dugg ci loolu. Wante kon ñoom loolu nuy tàmbulee fexe ba, waaye li ci gën a am solo, lijjanti ba sa njaboot it nga aar leen. Aar gi mooy fexe ba du lu simple yar nii am sa njaboot bari na ci bokk, bari na ci ku fa bokk dëgg-dëgg.
Kon nag yéen ñi nga xam ne tamit yéen a jaar ci ñoom ngir sëñ Maxtaar jaar ci sëñ Touba, muy yéen ñi di tudde ay taalibe, tamit wax ne baatu taalibe bi ñun dañ ko dul sax dugg, ndax dafa gën a walaabal baatu sëriñ bi, parce que ki nga xam ne moom gor la ne yow gëm yàlla ñëw na la yaa ma doy sama diggante ak yàlla, kooku def naa ne daf la responsabilité loo xam ne boo ko xamee def naa da nga ko ragal, da nga ko bàyyi xel. Kon bis bii dafa am lu muy ëmb, kenn ku ci nekk boo ci bokkee nga ñëw. Wax naa leen ne man ñëw ma fi pour ngan, xëy na ñoom bu leen neexee ñu waxee ko loolu, waaye sëñ bii kat na ma yàlla baal, waaye lim fi jëfandikoo man jëfandikoo ma ko. Ah, sëñ bi rek laa wax. Waaw, bu ko defee loolu ñëw gi muy xale yi di ndaw yi di mag ñi, te ñu gis bu baax ni ngeen di doxe ci xërte gi suñ fi ñëwee. Ñun loolu moo ñëw, dañuy ñëw ànd ak yéen ci bés boo xam ne yéen a ko moom, loolu moo ñu yëkkati. Kon nag buñ ñëwee fekk, ndax damay wax ne fi jamono ji toll daanaka boo amee fit rek, démb laay wax ne li gën a doy waar ci jamono bi mooy ku leen nax lañ bëgg, da leen day gaaw lool. Waaye nag gis naa ne am na lu ma ci seetlu, mooy ki leen di naxit day nax boppam ba noppi. Waaw, wax loo xamut, woote loo gisut, jëm foo mënta àgg wala jëm foo sax far, lépp luy foo rek da nga koy dajale nax sa bopp ba noppi. Bu ko defee koo ca woo rek day gaaw. Waaye dëgg ak ne ci la nga war a ne, da ngay dem ba nga defee ne sax lan moo xew, loolu lan ngay laaj. Moo tax ñaare kii bu ki defe na ku la bu xëyoon bu jekki-jekkoon rek buur fii rek jóg taxaw ne sëñ Touba nee na ma nangam rek, nga gis ñu bu xaw ma fii de moom xëy na weesu nañ foofu, waaye buy génn fee rek ci mbedd mi am ñu ko topp, fekk nax na boppam, day gaaw lool mu am ñu ko topp parce que da leen di nax, te ñoom loolu la ñuy bëgg. Fii nag kenn du fi naxaate, da ngay jàng tege ci yoon, loolu laa gis. Kon nag yéen ñi fi nekk di njaboot gi, te njaboot gi mooy ñi fi jaare seen wékk seen jaare fi pour seen ëllëg, ngeen nekk ci li ngeen war a nekk ci jàmm yàlla. Yàlla tuut kenn du ko nax. Sëñ Tuubaa li mu daj ak ñooñu li ñu daj, bu fekkoonte ni mbirum yàlla luy doy la, wala ku ca xam dara, wala comme ne sax da ngay comme wax ne ëllëg sax, ndax ëllëg sax ngay damay dem àjjana ak yooyu sax, war ñëw seq ak moom yàlla loolu, parce que moom li ñu war a seq ak moom mooy def leen ñu def, yaru jéem a def lu baax, topp ci ki nga xam ne moom fa mu jëm xam na ko, mooy yàlla. Mboolem ñi nga xam nit yàlla lañ te xam damay jaamu yàlla sax pour mu yóbbu àjjana sax, kooku sax nit ku nit gor bul koo def sax, ndax yàlla sequñu loolu. Bu ko neexee baax na, bu ko neexul moo xam. Ko defee yéen itam xale yi surtout muy yu góor yi ak yu jigéen ñi, ngeen góorgóorlu am ay kilifa, nekk ci li ngeen war a nekk, bañ a yàkkamti, ndax lépp loo xam ne lu jëm fenn la, mën naa niru lu jëmul fenn, waaye fa muy jëme fenn nag mooy fu àggee ba àggee ci fenn foofu mu jëm, te kenn du ko foog. Te loolu nag nga tegee fi nga war a tege rek la. Kon na ngeen góorgóorlu, góorgóorlu, njaboot gi nañu góorgóorlu. Yéen taalibe, yéen ñi nga xam ne yéen tudd taalibe, yéen ko tuddee seen bopp, ngeen góorgóorlu te xam ne li leen lëkkale du li may wax rek, du nguur. Waaw, sëriñ ab jan la, waaye du nguur. Maanaam li ma koy waxee naan responsabilité la, wante du pouvoir. Waaw, te fii dañoo ànd ak yéen ci loolu, gis xam ne lu ñu leen liggéeyal la, ñu di ko téye. Ka bëgg a ànd ak ñoom nag ca téye booba nekk ak ñoom, ñu ànd ak yow ca loola, fokk da ngay nekk ci li nga war a nekk, waaye boo ko deful day jafe. Kon loolu moo tax kon ñu bañ a guddal dina, waaye ñëw gi ñu ngi ciy am mbégte lool.
Di sant sëñ Fallou, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko seen xalifa ak njaboot gi yëpp, ak muy góor muy jigéen, ak taalibe yi ak gox bi, tund wi, ak mboolem ñi nga xam ne tamit teewoon nañ fi. Ñu gën a xam ne rek bis bi lu bari la mën a la ëmb. Waaw, ndaxte sëñ Amidou ku ko xam ci ak ni mu demee woon ak sëñ Murtada. Maa ngi nettali démb ba may dem deqale yoon wi xaw a kii, ma ne leen diggante bi soriwul, waaye sëñ Amidou rek moo ko xam. Waaw, dafa mas jógee boobu yoon wa neexul dara, amul sax lu jëm ay saret wala oto amul foofu. Mu jógee Daaru Musti dox ba egg si deqale, fekk fa sëñ bi. Sëñ bi ne ko xanaa yoon bi day xaw nga yàgg nga ci am kii. Waaw, mu ne ko day Daaru Musti daal laa tàmbalee kaamil ci buntu kër bi laa ko wàccee. Sëñ bi bëgg lool. Moo tax ñun bu ñu fay jaar kenn godoro ko godoro yi dafa ne jaar na fa, waaye foofu man ma ne ma démb ba ma fay dem nag ma ne lee tax rek xam naa yoon yi naqari, ndax doo fi mën a jaar rek dem ci jàmm, dem ci kii noonu dikk. Nga xam ne moom noonu la natte yoon wi, nee na Daaru Muxti la génn ko, ba mu ko génnee la dal kaamil bi, ba muy dugg, ba muy ñëw ci buntu kër ba lay wàcce kaamil bi di ko tari. Mu ñëw kon beneen niveau la ñu nekk, te alxuraan yombul. Man de danaa tari waaye damay runge léeg-léeg. Xam nga runge nag du taxu teewut a xam dara nag, wax dëgg Yàlla dafay léeg-léeg baat yi day xaw a jaaxasu. Xam nga kaa ngi nag xëy na ñoom, waaye man daal léeg-léeg ma tari ba mujj ma runge ba jaxase ñaari baat. Tabi'a ala xulubihim fahum laa yafqahuun. Xam nga yëf yi dafa ba jaxasoo yi. Bu ko defee loolu moo tax ñun ñu am ci mbégte, ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yéen Moustapha ak sëñ Murtada, ngeen ni ngeen def, kenn du leen jàngal nu ngeen di amee kilifa, ndax am kilifa dama doon wax ne moo ko dàq, moo dàq doon ko doon kilifa moom neexul ci ko ko xam. Kon nag ngeen ñu ngi ñaanal seen waajur yi ñu yàgg fi, yéen itam ngeen yàgg fi ak njaboot gi ak taalibe yi, dongo yi, xale yi góor, xale yi tamit ngeen jàng bu baax, góorgóorlu bu baax. Waaw, ndax jàng yi moom lu ci am solo la, ndax day dem ba ca kanam rek boo xamul lu la tëyal sa pas-pas ak sa ngëm rek, naxkati seen bopp yi dañ lay naxaale yow itam. Waaw, loolu mooy jafe-jafe bi. Koo xam ne bëgg a nax nit tax nag mu bëgg mu nax boppam ba noppi, ki muy naxit da koy wax soo naxul sa bopp ba noppi doo ma mën a nax. Kooku nag xëy na day daal di indi ay jafe-jafe. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale, sàmm nu, aar nu, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.